يا أيها الشهيد يا طاهر الدماء.
خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suñu mbokk ndongo yi, ñi ngi am mbégte di leen nuyu baax a baax, di leen ziyaar. Tey nag dañoo bëgg a ñëw dal benn ci téere yi nga xam ne téere lugatul arabiya la, muy téere bi nga xam ne mooy l'arabe langue vivante, al arabiyatu lugatun xayatun. Téere bi nga xam ne Atuwi moo ko bind, rahimahullah. Jubluwaay bi nag mooy jàppalante ak suñuy mbokki ndonga, ndax ñun ñëpp ay ndongo yu faraatu lañ rek. Bu ko defee ku ci nekk rek mën a jariñu ci sa morom. Téere bi nag téere bu intéressant la, ndax ñetti volume la. Liñ ci gisagum ñetti vol la, ñetti tome. Am na tome 1, tome 2, tome 3. Am na solo parce que ndongo bi bu ci góorgóorloo rek di respecter cours yi, ndax li ñu am yéene mooy di firi texte yi. Bu ñu firee texte yi, ndongo bi bu koy suivre, nga xam ne après dina comprendre baat yi. Loolu mën ko permettre mu mën a def exercice yi nga xam ne moo ci topp, tamarin yi. Bu ko defee loolu mën na ko jàppale ba nga xam ne dina xaw a am tuuti niveau ci lugatul arabiya, ba Yàlla bu ko dimbalee daal mu suivre yépp rek, après Yàlla mën na ko defal tawfiix daal mu for ci loo xam ne mën na cee jàng diineem ba mu mën ko jëriñ. Kon bi tawfiqillahi subhanahu wa taala, ñu ngi tàmbali tey ci tome 1 bi, muy volume 1. Di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq ba ñu mën a def lépp rek, incha Allah. Defal ñu al ixlaas fil qawli wal amal, defal ñu xabul tamit. Kon tome 1 bi moom la ñuy tàmbalee, incha Allahu taala. Tome 1 bi nag mi ngi composé wu ci 30 dars la, 30 leçons. 30 leçons la moo ko composé. 30 leçons yooyu, 10 leçons yu njëkk yi mi ngi nekk di wax ci li ñuy tuddee jumlatul ismiya, mooy phrase nominale. Phrase nominale mooy leçon 1 ba 10. Après, à partir de 11e leçon bi, muy commencé nag di wax ci phrase verbale, muy li ñuy tuddee jumlatul fi'liya. Kon partie yooyu ñoo ko composé. Avant loolu, mi ngi tàmbalee ci jàngal ndongo bi alphabet yi nga xam ne mooy lettres yi, lettres arabes yi, jàngale tuuti ci maas yi, maas yi nga xam ne mooy fatxa, kasra, damma. Jàngale na tuuti tamit ci madd yi, mooy xëcc yi. Jàngale na tuuti tamit ci li nga xam ne mooy sukkoon yi nga xam ne mooy am ay tanwin. Yooyu yëpp daal jàngale na ci ay alif wal lam, ay wasla. Yooyu yëpp daal moom la commencé. Nga xam ne ki nga xam ne débutant la sax, day partir à zéro, mën na góorgóorlu commencé xool ci yooyu noonu, jiital ko mu nekk ab laytaay. Bi mu paree ci loolu nag, mu joxe ay tuuti exercice, ay tamarin yoo xam ne nii exercice d'application la. Loolu dina permettre ki nga xam ne mi ngi suivre di mën a xool fan la toll ci dars yi ak fan la ci toll ak nu mu déggee mbir yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo njëkk. Kon incha Allah, bu ñu firee texte bi, ndongo bi moom day góorgóorlu jéem a xool. Après texte bu nekk rek am na exercice yu ci nekk. Exercice yooyu généralement daf lay wax ne la nga vocaliser après traduire, maanaam nga maas. Daf lay jox texte boo xam ne kenn maasu ko, mu ne la maas ko, boo paree nga tekki ko. Su paree ci loolu, mu jox la ay exercice yoo xam ne tamit application la ci leçon bi nga xam ne moom lañ def, muy grammaire beeg yooyu noonu yu sew sewaan yi.
Ginnaaw loolu mu jox la texte boo xam ne ci français lañ koy bind, ne la tekki ko ci arab, jëm ko transformé ci arab. Moo tax téere bi, ñi nga xam ne tamit jàng nañ français, ñoom buñ ci góorgóorlu xëj na ñoom dinañ am un point de plus, parce que mën nañ lire exercice yi daal yu ci bari. Mais nag ñëpp mën nañ ci jariñu. Ala kulli xaal, ndongo bi nga xam ne bëgg na góorgóorlu, bu xasee am téere bi rek, incha Allah dinañ dugal PDF bi tamit. Bu xasee am téere bi, mën a góorgóorlu topp leçon yi, incha Allahu taala suñu borom mën na ko ci defal tawfiix bu baax a baax. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiix comme ni ñu ko waxee, defal ñu dégg ak topp, te lépp li nga xam ne def nañ ko ci rek muy yiw àddina ak alaxira bu ñu mën a jariñ pour ñu mën a jàng suñu diine, jàng làkk arab ba mën a jàng suñu diine, mën ko jëfe ba mu mën ñu jariñ. Kon ñu yemale ko foofu noonu, incha Allah dañuy fexe di ko gàttal. Bii di ñëw ñu dal ci leçon 1 bi, incha Allahu taala. Kon hada wallahu a'lam wal ilmu inda Allah wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Barakallahu fikum wa jazakumullah xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.